Xàcc mu te man damay dóor.
Ada, promoteur bi mu ne waxtaan bi yàggul, dafa woote rek ngeen d'accord. Mu mel ni yow aussi da ngaa bëggoon combat boobu.
Man maa taxul jug rek, ma teg sama bët taxul si làmb quoi. Du taxumaa jug, du moom moo ma tax a jug, du moom.
Indeel sa micro bu baax.
Du Zarko bii moo ma tax a jug. Te le 15 la koy xam. Dama koy daan ree ko, yëkkati ko ree ko, gunge ko ree ko.
Man dama lay daan ba pare nga wane ginnaaw di dem ma koŋ la koŋ nga yóbbaale ma.
Wan ko man ak moom bokkuñu. Yow mi lay koog, yow mi yaa neex, yow mi laa yaa leer, man leeru ma de, xale bu ndaw laa.
Yàlla nga dem ba ca kanam. Waaw, ba suba ba le 15, ba le 15, ba le 15, waaw, ba le 15.
Yow mi yaa leer. Nga ne du ma xool ku, nga ne du ma xool ku la 15, dëggalal sa bopp. Doo dëggalee sa bopp, làmb ji mooy dàq si at bi gaynde.
Zarko, wuyul.
Jàmbaar nga de, may jàmbaar, may jàmbaar yi dafa ute. Yaa ngi dégg lu ma lay wax, Ndakaaru maa ko moom, dama ko wër. Yow benn ruq rek nga nekk gaan ma yow teer rek. Ndakaaru maa yaakaar nga nekk xale bu ndaw sa waay. Nekkul yaa may téye, damay dem sama yoon.
Zarko,
Amatoo looy prouver si làmb. Instant yi kilifa nga, mag nga. Yow dawal wéeru rek daanu.
Mais lii moo ko moom, lu yëfam la, paa bi bàyyi ko ko rek.
Paa nga.
mais yow lay waxal, mais lii moo la fi indi.
Da ngay wéeru daanu ndax ne paa nga, amatoo looy prouver si làmb. Sa morom yee ngi sa kaw, kon bàyyi ma rek ma dem jël leen. Ñoom tamit pousse leen ñu jàll quoi. Ndax Ndakaar dañ maa yeb. Génne Ndakaar dañ maa yeb. Subu jun la gaal gi di teeree de. Sa waay dafa nang rek nga ñëw téye téye. Subu jun la gaal gi di teeree. Dégg ma de. Gaalu may laa lay wax de. Yaa ngay dégg lu ma la. Daa ba la 15 janvier xam ne doo pousse doo passe. Naa la attaqué, naa la koñe, naa la gañe.
Yëkkati sa micro, Zarko.
Jàmbaar. Le 15 janvier.
Waaw Zarko, yëkkati sa micro nga may lii ñuy wax ful la nag.
Le 15 janvier.
Aada,
Dinaa la attaqué, dinaa la koñe, dinaa la gañe.
yow doo ma attaqué. Bu arbitre sifflé fu ne ngay dem taxaw.
Boo dawul yow, boo dawul, boo dawul,
Dama ni la, dama ni la, gis nga boo nee tekk rek tekk, boo nee tekk rek tekk da lay wan yoon.
boo dawul.
Boo ma dégloo rek di nga dégg am loo yóbbu.
Man du ma tekki de, man wéeruma si kenn, man sama yoonu bopp laa jël, du ma def tekk, lu ma neex laay def te dama lay duma, dama lay daan.
Dama ni la, sëñ bi, dama ni la, gis nga yow bu arbitre wàccee loxoom fu ne ngay dem taxaw yi.
Déggu ma de, lu ma neex laay def te dama lay duma, dama lay daan.
Barki Bamba da ngay arrière, wóor na nooree da ngay arrière, lu leer laa la wax.
Du ma ak yow, du ma ak yow jàmbaar.
Da ngay arrière de gaynde.
Jàmbaar nga de, mais du ma ak yow.
Saay man du ma jàmbaar de, man ñancoo laa. Bu arbitre sifflé da ngay daw fële, fële ngay daw.
Du ma ak yow si làmb jàmbaar.
Say morom yi nga fi doon wax bëri nañu.
Du man ak yow.
Bu arbitre sifflé fee la ñuy dem taxaw.
Ñooñu nekkuñ samay morom, ñooñu samay pap lañ, man xale bu ndaw laa, je suis encore jeune, bébé laa. Sa waay dana ma ay samay morom, samay
Booy man de naa la magee 275 ans, lijjantiwuma loolu.
loolu nga ma magee nag, loolu noonu nga ma magee. Da ngay war a def yëfu paa, ñëw wéeru daanu ñibbi, ñëw teg ataaya naan.
Waaw, mais coow di jib. Gis nga paa bii de ak am jom. Paa bii ak am jom.
Ay xale li rek deuxième, man xale laa,
Moromam yëpp bàyyi nañu ba tey mu ngi fi ci, mu ngi ci affaire bi. Di jël ay xale.
xale laa de sa waay, dinaa la wan ne xale laa.
Waaw, mais sëñ Fallou nañ bàyyi ba le 15 rek.
Yow pourquoi nga waa léegi
Sa yaram na fépp fonctionné rek yow, sa yaram bi fépp na fonctionné, foo xalaat dinaa la fa jaar jàmbaar.
Kan? Moom?
Dinaa wan ne xale bu xonk cur laa, xonk cur.
Non, yow doo dugg fenn. Doo dugg fenn. Saa lii du mbapat de.
Amul ba tey bu xonk cur laa la wax.
Kii daa ànd ak ay dóor de.
Yaay xalaat dóor sànq ba léegi yaa ngi koy xalaat,
Est-ce que yaa ngi koy xalaat? Non, dama ne la ndax yow yaa ngi bàyyi xel ni lii dafa ànd ak ay dóor.
sànq ba léegi yaa ngi koy xalaat. Yow da ngay gëm.
Xam nga yow français nga.
Musuma gëmu genn, musuma dem aaro, musuma dem aaro jàmbaar.
Xam nga français nga. Xam nga yow français nga.
Te yow nañ la aaro mille fois.
Non, moo tax nag foog nga dem koo xam li muy sax.
Dem man kenn du ma dóor, kenn du ma dóor.
Xam nga yow français nga. Musuloo tortu nit.
Sa loxo bu jugee ma daan la jël bu rëy. Am na kële dama ko daan, àdduna bi yëpp di coow. Jàmbaar dama lay buddi. Loolu du ma sax waat.
Jaru ko.
Li yëpp ay kopp la, kopp la, kopp.
Fii teglewul de. Benn
Jàmbaar bu ñu demoon géej, bu ñu demoon géej nga delloo avance bi.
fii du tegle de.
Bu ñu demoon géej jàmbaar nga delloo avance bi.
10 laa lay may.
Déggoo ma xanaa. Yow paa nga. Te la 15 nga xam ne ni paa nga.
Jàpp leen si rek, génn leen si rek, s'il vous plaît.
Kenn lu ñuy mel ni supame nii.
Déggoo ma de, damaa teg la, amul problème. Mais la 15 dama lay duma daan la. Ay wax boobu léegi Ada Fass moo fi ne.
Dama daaj ne le.
Déggoo ma ne Ndakaaru maa koy lëmbee, déggoo loolu xanaa Ndakaaru Njaay maa koy lëmbee Ada Fass.
Yàlla der bi yegg ci kaw bi. Man de Ndakaaru maa koy def effet.
Déggoo loolu Ndakaaru Njaay maa koy lëmbee.
Maay def effet Ndakaaru. Déggoo li ma Zarko mooy def effet Ndakaaru.
Xale bu ndaw bi laa lay tegal, Ndakaaru Njaay maa koy lëmbee. Maay wax bu neex bëri bu neex jàmbaar.
Déggoo loolu.
Te sama combat du ma 2 minutes.
Dafa am effet Zarko.
Déggoo ma de, yaa ngi may dégg.
Ada Fass, yow lan nga xool ci kii ba ñeme ko ba bi mu commencé ba tey léegi bi ngay wax ne ngay jug sànq ba tey yaa ngi wax ci kawam, lan la?
Modou sama grand la.
Mamadou kii ñemewu ma de. Kii li muy yow yaa tax ma may ko lii de.
Modou
Xoolal li ngay wax de. Yow yaa tax ma jóg de.
Ah.
Kii bu ma jógul def dara du def dara.
yow jàmbaar dafa laaj rek.
Jógul man lu ma ko mayul moom du ko def. Moom xam na loolu.
Déggoo ma de.
Yaay dirigé maanaam.
Barki Serigne Bamba, li ma ko lu muy def nii maa ko may. Man maa toog daaj di jóg pour signature bi neex, mais bu ma ndësee rek du jóg. Ah, su ma ndësee man du jóg, lu leer laa la wax.
Kon yow boo loo deful du ko def.
Lu ma deful du ko def.
Yaay dirigé.
Fépp, partout.
Ba fee.
Ba fële.
Ada muy lii.
Ba daan ko lonku ko ñib mu ñibbi.
Da ngay nax sa bopp. Loolu noonu teg ataaya bi, ataaya la quoi, ay maa ngi dirigé. Sama mag nga, yaa ma jiitu si làmb, mais grand, maa ngi jégalu, mais dama laa xeeb, du man ak yow.
Yow déggoo mën la xeeb nga, xeeb nga fer gerte mu lakk sa tool.
Dama laa xeeb.
Jib sëñ Fallou, man xam naa ne man samay waajur xeebuñu ma rek, suñu borom aussi xeebu ma.
Maa ngi jégalu laa la, mais dama laa xeeb.
D'accord, yow xeebal Am nga ci droit boobu.
Si làmb quoi, man ak yow. Ma ne xale laa, damaa yaakaar damaa.
Amee garaawul garaawul, waaw, comme que xeeb koy jaratul koy wax ak yow.
Dama am dafa seen combat dafa taxaw, may laajte, may laaj nitu làmb yi, wuy leen ma fii yéen ñaar. Seen combat dafa taxaw, may laaj seen.
Aɗa accu bone waalo booy, booy accu bone waalo booy. Sa anda ko kalata yo heewat ko deƴƴuɗa, saabu ndemgal ne lepta joom mum booy.
Ah.
Boy, min komi ɓi pullo de boy, ko min woni baba, sa jagui min caga, sa jagani min caga, sa ari mi ara, sa arani mi ara.
Nga ni ma?
Boy, ko min woni joom Fuuta e Matam boy.
Boo ñëwul mu ñëw, boo ñëwee mu ñëw.
Boy, ko
sa ari mi ari, sa arani mi ari.
Dafa dof rek.
Laa ilaha illallah.
Boy, gis nga lamb ji fu ma toll booy, ah boo ko xamoon.
Doo ngay xaaj, doo tous, doo pousse, doo paas. Maa la gën a bëri. Waxaatal.
Sa ari mi ari, sa arani mi ari.
Dërëm dañuy signature mu neex ma bëre xala ba bëre loo ba raam daan la nga ñibbi jàmbaar.
Billaay walaay doo ma daan.
Teguma la sama bët. Teguma la sama bët.
Billaay walaay.
Maa ngi jël, teguma la sama bët.
Wallaay azim, boo yëkkati sama loxo bàyyi nga téye sama ngemb ba sa loxo fees nga ànd bi.
Nga jóg kon li nga doon def gars yi di jaay pare.
Booy Dama ni la Adrien Senghor, sama doom bi ma jàngal bëre moo la téye di la fooyee ba mu des la ci suuf.
xale boobu la.
Kooku sama doom moo la téye des la.
Déggoo ma, li nga meloon ay temps noonu laa mel.
Non, mënul nekk, man mooy je suis unique.
Ya guy gi.
Zarko, yàlla benn la ci defar, amatul beneen.
Bi ngay daan guy gi demi-finale, maa ngi stade Iba Mar jàmbaar.
Dama ne la Zarko, yàlla benn la ci defaroon, amatul beneen.
Déggoo ma xanaa. Maa ngi for galaaj di ko fooyee làmb jàmbaar.
Fii nag di nga faral gàllaaj.
Tey man ak yow ñoo def ba toog nii.
Gàllaaj la ngay mujjee.
Dama lay imposé, du ma la daan. Lu ma nekk daf la lu ma nekk. Dégg nga ma xanaa, dama lay def lu ma nekk, du ma la daan.
Zarko, teel sa micro bi.
Yow dama lay duma daan la.
Waaw, waxal rek. Yow lu man de xanaa tey nga may duma de, le 15 nga may duma, le 15.
Dama lay duma.
Le 15, le 15. Waaw, mais wax ko, mais yow da koy wax, mais man jëf bi laay jël. Xam nga boo waxee man jëf bi laay jël.
Foo laa mu toll toll la fa jàmbaar.
Waa léegi ñu dem.
Dama lay duma.
Mbokk yi, vous êtes en direct sur la 2STV. Ñaari champion yéen a ngi leen di dégg, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci signature bi. Ada Fass, Zarko, ñoom ñaar ñëpp mbokk yi ñu ngi koy yëngal. Dégg ngeen lii, wax naa leen léegi la famille de la lutte ñu ngi fi. Damay jox benn champion bu mag, moom mooy tijji waxtaan wi, sama papa Khadim Ndiaye. Père Khadim, Zarko ak Ada Fass, dégg nga leen ñoom ñaar.